Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.
Salaamaaleykum cher internaute Univers Info TV, Dakar Plus, di leen jaajëfal bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement ndax topp nga xam ne moom ñuy topp, ñoom ngeen ñuy toppee ba tax na dañuy dox lépp loo xam ne ëmb na ci actualité. Ci leen seesee ki nga xam ne moo di délégué Amar, nekkatul ku ñuy présenté, fa seen sekk ak moom waxtaan bu yaatoo yaatu, ndax nag gëjoon ngeen ko gis. Délégué, noo def?
Maa ngi lay fay, maa ngi sant Yàlla ak sëriñ bi. Ginnaaw ba ñu nuyoo Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla suñu borom yàggal ko te mu wér, ba naa li mu am ci yoonu Seexul Xaddim mu matale ko, ànd ko taalibe yi, di ko siyaare këru tariixa diine yëpp, di leen ñaanal suñu borom yàggal leen te ñu wér, ba yéene jin am ci seen yoon yi ñu matale ko. Di la nuyu, di nuyu équipe bi nga àndal, di leen nuyu ñëpp tey baalu àq ñëpp. Jërëjëf.
Ñun tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Di bëggoon xam rek lan mooy man moo tax fan yi nga raar. Délégué dañ ko daan gis tout le temps ci réseau yi, ah mais gëj nañ ko gis, lan moo waral?
Waaw, non, maa ngi fi, damaa xawoon a jagadi rek, mais sant naa Sëñ Tuubaa bu baax, maa ngi ci jàmm. Xam nga des fois da ciy baax soo xawee kii nga toog tuuti xaw a raar mbir yi, mais damaa xawoon a tawat, suñu borom def fëgg na sama bopp. Maa ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax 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 baax, loolu rek la, mais du dara, waaw.
Am na solo. Kon ñun tamit ñu ngi lay ñaanal bon rétablissement ak possibilité bi nga xam ne may nga ñu ko. Ñu bëgg a waxtaanee li nga xam ne nag moo di sortie Wally Ballago Seck bi, mooy conférence de presse bi di waajal bés bi nga xam ne mooy le 7 décembre. Ana nan nga jàngatee boobu sortie?
Waaw, sortie bi kat jàngateewul lu dul kenn ku ci nekk war nga cee gis sa bopp, jàngat ci àdduna, ndax am na yenn wax yoo xam ne bu ko nit di wax war na laa jàngal àdduna lu bëree bëree bëri, rawatina koo xam ne porteur de voix la, koo xam ne bu waxee mën naa wax ne ñi koy déglu lay bëri lool, te it ñi koy bàyyi xel lay bëri. Kon bu waxee wax yu am solo, ñun ñu kenn ku ci nekk war nga cee jàngat sa bopp, def ko ci sa bopp. Jàngat naa ci nag ay déglu naa ci ba mu jeex, interview bi yëpp ba mu jeex, muy point de presse bi. Am na ci wax yoo xamante ne nii que dama ko jël ma def ko ci sama jëmm, te xam ne lu am solo la. Ay kàddu yu loolu la ñuy soxla ci artiste, loolu la ñuy soxla ci koo xam ne porteur de voix nga, loo xam ne boo ko waxee dina jàngal ñu bëri àdduna, te dina delloo si nit yu bëree bëree bëri, comme li Wally def barki démb. Dañ koy soxla ci artiste, dañ koy soxla ci koo xam ne li tax bu ñu wax influenceur dëgg-dëgg, Wally mooy influenceur. Waaw, bu ñu wax influenceur dëgg-dëgg, Wally mooy influenceur. Donc ñuy rafetlu kàddu yi, rafetlu point de presse bi, wax dëgg Yàlla, muy yéen tamit di rafetlu seeni question, parce que amul benn question boo xam ne journaliste posé na ko muy question bu négatif wala bu ñàkk fayda. Question yi ngeen ko posé yëpp déglu nañ ko, muy question yoo xam ne ci yar la ak ci teggin, moom it mu tontu leen ci yar ak ci teggin. Donc ñoo ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, waaw.
Ci lan nga jàngatee ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko? Parce que biir wax yaa ngi naan jàngat naa ci lu baree bare, ndax tamit leeral na àdduna li nga xam ne moom lay dund événement beeg yooyu, mais wax na tamit ci soxnaam.
Waaw, li mu am ëppal solo mooy bi mu ne xaalis yebu ko, rawatina du dem ci bureau jàmbur di xaar nangam ak nangam. Loolu gor su ne war nga ko def ci sa jëmm, ndax loolu day wane ni que nit ku nekk da ngay gëm dara, jaayante ko am ko. Xam nga moom am na, dem na ba jaayante ba am li muy am te musul toog ci bureau, waaw, di wax soxlaam wala nangam wala muy demande service, affaire yooyu noonu. Nee na benn yoon la ko mos a def, muy xaw ma kan Bass Thioung. Donc loolu dafa am solo ci artiste, ndax ci fulla jooju ngay wane ak ci fayda jooju ngay wane moo tax ku la gis da lay naw. Donc jàngat naa ci loolu. Beneen bi mooy wax na dëgg, xaalis bu bëri nga am ko te doo ci séddale ci jaam ñi amul njëriñ. Nga denc ay milliards, mu leer ne yaa ngi ay milliards te di nga ko lekk, say doom lekk ci te du mën a jeex, te jëloo ko nga jox ci jaam ñi nga xam ne sunu borom moo la jox pour nga séddale leen, amul njëriñ. Te bëri na ci réew mi ñoo xam ne sunu borom dénk na leen wërsëg woowu te bokkuñu ko jaam ñi. Yàlla bu la joxee 10 dërëm, bu la joxee juróom, yow la at sa bopp. Waaye bu la joxee 10 dërëm, yow la at sa njaboot. Bu la joxee 15, yow la at sa famille. Waaye bu la joxee 20, yow la at néew gi doole yet ñu mën di doon. Donc loolu dafa am solo.
Képp koo xam ne yor nga alal, lu mu néew at lu mu bëri, bokk ko jaam ñi te xam ne Yàlla dencal na la leneen lu gën a pire loolu nga génne. Man de délégué, xam naa ne fas yéene ma di fanaanoot 1000 francs nit soxla ko ma bañ ko koo jox. Loolu yàgg na ci man te loolu moo nekk ci man. Donc kàddu yi nga wax tamit ci soxnaam muy kàddu yu am solo, ndax kenn ku ci nekk yaa ngi ñaan Yàlla sa borom kër toog waxal la kàddu yoo xam ne ku ko déglu da lay naw, muy kàddu yooyu nga xam ne wax na ko ci soxna. Te yéen xam ngeen soxna bu baax a baax a baax, at ba at ngeen koy gis muy grand théâtre yi nga xam ne mooy 31 décembre, événement Wally. Donc muy jigéen joo xam ne wax dëgg Yàlla du ma ni référence la ci néegu sëy, jàng maanaam day école la ci néegu sëy ci artistes yi, maanaam artistes yi nga xam ne dañoo am ay soxna, seen soxna yooyu, soxna ay dara war na leen a jàngal lu bëri. Dafa mën a muñ, maanaam li Wally di def yëpp ngeen ci gis, li Wally di maanaam du yendal du fanaanal nekk ci liggéey, loolu jigéen ju mën a muñ dëgg-dëgg moo ko mën a dékku. Est-ce que comprendre nga fi may waxee? Te soxna ku mën a muñ la. Yàlla na fi yàgg nag te wér loolu, waaye dee ko dee dem àjjana. Waaw, barke alxuraan.
Sama mbokk yi naataango yi tamit ñu laal partie bu am solo, mooy yaayam bi nga xam ne moo di Jaaga, mu génn fi mu dun absence am. Yow tamit nga nekk diggante seen diggante ak Jaaga rafetoon na, parce que gin mu benn àdduna ñëw nañ fi nga def ci témoignage yoo xam ne wane na ni jigéen nga ki nga xam ne moo di Jaaga.
Non, kooku moom c'est exceptionnel. Mama Jaaga moom kenn loolu. Kooku moom liñ doon seq sax mën naa am ay doomam xamuñu ko wala keneen ak keneen xamu ko. Moom li muy seqal nit moom rek at Yàlla. Bu délégué génnee wax ko, coobere délégué la. Sama anniversaire le premier septembre, xam nga daaw ñoo bokk benn jour, man moom daf maa woo ba ma ñëw këram, ñu toog nii di waxtaan waxtaan lu yaatu. Mu ne ma: "Kon tey la sa bis bi, maa de ñoo bokk bis." Ma ne ko: "Waaw, gis nga de, daa tombeen màggalu Tuubaa gi booba la 4 ma waroon a nekk màggalu Tuubaa." Xam mu daa ne ma daa am fu ma lay yónni, moom ma ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Mu daa am fu ma lay yónni. Ma ne ko: "Fan?" Mu ne ma: "Dama lay jox benn enveloppe, nga am ku ma la wool, koo ma wool nga joxal ma ko." Nekkete yoo enveloppe bi Mama Diaga 1 million la ci def. Mu ne man dinaa la woo après. Ma jógee foofu ñaanalante ba ma jógee foofu ñëw toog sama kër, toog toog dégguma appel. Ma woo ko ne ko: "Maman, ki nga ma boole loon de envoyé woo ma numéro bi te maa ngi toog di ko xaar." Mu ne ma: "Loolu sama cadeau la ci anniversaire bi, damaa xam ne bu ma la ko joxee fii doo ko jël, moo tax ma def noonu." Xoolal loolu. Kon donc muy ay gestes yoo xam ne wax dëgg Yàlla lu doy waar la daal. Moo tax ma ne la kooku c'est exceptionnel. Mama Diaga moom kenn la woon. Ku ko jegewul nag, ñi ko sori sax ñooy gën a xam ñi ko jege. Comprendre nga fi ma waxee? Ñi ko sori ñooy gën a xam Mama Diaga ki ko jege, waaw.
Mu daal di souligner waat lu am point ci côté bi nga xam ni côté dawal bi la doon wax, ah, ak permis yeeg yooyu. Bëri na temps yi luñ ciy teewee nit ñi, ndax tout récemment rek daloon na ki nga xam ne moo di Sidi Diop, tourné waat dal ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye.
Waaw, xam nga loolu ñàkk respecté sa réew la, ndax yenn yi moom réewande la, rawatina Ameth Ndoye moom nga xam ne xamadi la def, jàngut, jongul, toog ci télé yi di plateau yi di ratatati di mbépepepe, te li muy wax xamu ci dara, maîtriser ko. Simple journaliste la woon Seneweb. Non, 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 dañ ko fa jëloon. Déglu ma rek, débat man jànguma te yaa ngi nii di ma jël émission. Waaw, man nga bañ a jàng. Waaw, non.
Journaliste moom wax dëgg fa neex Yàlla war nga am yenn diplôme.
Waaw, ma ngi noonu nag, comprendre nga, ana diplôme am? Am na ko. Di wër ci plateau yi di fen di dajale. Tey ma ngi nii ba ma duggee kaso da doon def émission ci man di wax ju ñaaw ju ne mu teg ko sama der bi. Tey anamu?
Est-ce que xamu la?
Non, nu ma xamee?
Mais est-ce que nit am na audace jël déclaration yenn yi?
Daf ma xam ci internet, mais maanaam seexuñu dara. Seneweb laa ko xamee rek, ab weesoo loolu xamalu ma ko dara. Gis naa daal mu dem ci ay góor jigéen di événement góor jigéen yi, gis nañ vidéo yooyu, loolu de gis naa, xam naa ko. Waaye bu leen ñu fontoo, gis ngeen ñun sëñ bi ay nit lañ di xalaat, xamul ne góor jigéen la ta kon kay jàngut xanaa.
Mais mën nañ ko bañ a wan loolu.
Waaye bàyyi leen li ngeen def soxna si, bàyyi leen li ngeen def soxna si. Déglu ma rek, vidéo boobu yàggul te ku nekk dégg, yàgg ngeen fee dégg Jamra ay LBCT xaw ma ñu ñàkk fayda yooyu. Drapeau bi ku ne xam na ko, ku dugg ci internet xam ko. Kon am na yoo xam ne yëpp allahu ahlan Yàlla rek xam, waaye daal gis nañ ko ci mbootaayu góor jigéen, gis nañ vidéo yi. Waa fair play ci ay góor jigéen. Kon kay moom turam mi sax da ko war a soppi en tant que Mouhamed dem ci jotaayu góor jigéen naan dama doon fair play. Xoolal loolu wa moo tax nañu bàyyi Sonko.
Te bàyyi di toog di débattre ci Sonko, wax ju ñaaw ju ne ñu teg ko ci seen billaahi, bu leen Yàlla di weer duñ ko tey. Dawal sans permis en tant que journaliste, nga ni jàng nga, nee nga journaliste, loolu la wax ne journaliste la. Waaw, non.
Permis ko saytoo fa dañ ni permis keneen la utiliser.
Kooku faux usage de faux la def, faux usage de faux. Kooku maanaam 2 ans de prison la ferme, faux usage de faux, escroquerie pour la état de Sénégal. Ah oui.
Mais dañoo gis ñetti ñaari nit ñoo xamante wala ñetti nit ñu ko doon jàppale si affaire permis boobu, muy kenn ki muy Cheikh Yérim Seck.
Ñooñu ñëpp ay fenkat lañ, jànguñu.
Abdou Nguer ak keneen.
Non, bu ma wax koo xam ne yaayam jaaykatu ngeer la woon, comprendre nga? Bu ma tuddal ñooñu. Non, déglu ma rek, bu ma wax ci ñooñu dara, comprendre nga? Ay ñooñu toogoon ci jotaay boobu yëpp, kenn gëmu ci dara, ay fenkat lañ. Dañoo mus a wax lu am solo ci réew mi, ngeen jàngat ci àdduna. Dañoo mus a wax loo xam ne tey ku ko déglu, yow bu dégloo, boo dégloo nga Cheikh Yérim, nga xam ne Cheikh Yérim wax na lii, tey bu ma demee du ma nelaw, dinaa xalaat waxam ji. Mus nga koo def? Kenn mësu koo def, parce que leen wax amul njëriñ. Sénégalais yi nawloowuñ leen, parce que dañoo toog di ñu fena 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 fen ba kenn mënatu leen a déglu. Léegi li leen dese mooy lan? Benn waay bu dawal ba xam ne tekkiwu dara la gaala, amul permis, ñu jàpp ko, ñu toog naan ay permis bi am na ko, numéro permis baa ngi, numéro permis. Ñoom ñooñu sax yoon da leen war a jàpp. Waaw, parce que dañoo ànd nit ci complot, faux usage de faux, réunion faux usage de faux lañ def ñooñu. Maanaam ñooñu yoon da leen war a topp.
Waaw, mais naka ngay dégg le fait que ñu ni Ameth Ndoye turam dañ ko effacé foofu nga xamante ni moom moo di ci service des mines?
Mun da nekk loolu, c'est impossible. Permis boo ko xasee ba am fii ba àdduna ngay faatu, heure buñ ko tàppee sa permis day génn. Waaw, bu sa permis réeree yow mii nga demaat bëgg a defaraat beneen permis, doo fay la nga fayoon, 20 000 ngay fay, ñu génnee la sa permis. Kon nañ bàyyi tappale yi waaye musul am permis, da ko musul am, ku bu ko amuloon dañ ko jàpp. Gars yi dofuñu.
Ak tey fi mu toll, est-ce que tamit woon yoon la muy nekk yor oto sans permis?
Parce que ñoom ñooy imposer seen bopp loo xam ne doonuñu ko. Mooy lan? Dañuy ñëw naan dañuy xeexat koo xam ne seen baay la, seen maam la sax, ndax ñun ñooy seeni baay, ñun waa Pastef. Ñoom Sonko seeni maam lañ, ñun booy Pastef yi ñooy seeni baay. Di xeexat ñoo xam ne seeni maam lañ te amoo arme pour xeexat ñooñu, loolu moo leen dal. Ñoom ñëpp, Cheikh Yérim, Abdou Boy Ngeerat te tekkiwul dara, booy boobu nga xam ne boo ko ëffee mu naaw, dégg nga maam, fii la ñëw proposé. Ñooñu ñëpp yoon da leen a war a jàpp. Xam nga ñooñu dañoo maanaam bakkan yi rot ci Adji Sarr, ñooñu dañ cee jouer rôle bu salte. Bakkan yooyu rot, seen doom yi tey jii, ana maire yi nga xam ne seeni doom dee nañ ci manifestation yooyu, yoo xam ne ñoom Abdou Boy, Abdou Nguer yi tekkiwul dara yi ñoo doon complot yooyu, naan yor na clé boo xam ne 10 millions nangam ak nangam. Ñooñu ñëpp waruñu nekk ci mbedd yi di taxawaalu. Ñooñu ñëpp waruñu nekk ci mbedd yi taxawal, parce que dañoo war a indi preuve buy wane ne que Sonko lii ñu ko doon topp ba tax ay bakkan rot ci. Yéen nee ngeen am ngeen clé bi te am ngeen vidéo yi, nañ ko génne. Léegi nag loolu lañ bëgg, xam nañ ne amatuñu benn stratégie bu ñu def. Léegi dañuy toog ci plateau yi ñoom ñett, ñeent ba juróom di fen di dajale rek, te Sénégalais yi duñ leen déglu.
Mais délégué, est-ce que du da nga am règlement de compte ak ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye? Parce que tout à l'heure souligné nga ko, mooy que bi nga nekkee prison.
Non, dama ne
Yow moo tax ngay wax ci moom ni parce que.
Non, Abdou billaahi wallaahi wa taalaahi, bu du woon li muy wax ci Sonko du ma ko lijjanti sax. Man faalewu ma ngay wax ci man, mais dama ni ba ma nekkee ci kaso doon na wax ci man lu ñaaw, tey anam ma nga foofu. Moo tax nit bu nekkee ci jafe-jafe bëgg ko yéene.
Est-ce que nekkul da ngay fayu?
Non, man du ma def loolu de, déedéet, déedéet, bal wallaahi du ma def loolu, barke alxuraan. Bu waxul woon ci Sonko am jafe-jafe permis yi, sama yoon nekku ci. Nañ bàyyi Sonko, seen maam lañ, ñun seeni baay lañ. Sonko du seen morom, Sonko du président, ministre la. Ñoom lu tax duñ jokkaas président? Ah, ñoom Sonko rek, Sonko yoru réew mi, di ministre bi la rek, mais premier ministre la.
Non, Sonko moom mooy wax ci meeting bi, di leen classe, di leen wax yoo
Waaye Sonko day kam, ñoom ñooy jéem a classe di toppandoo lu seen maam, di toppandoo seen maam loo xam ne mënuñu koo def. Maanaam mooy leen, gis naa benn waay la gaala ki dëkk fee, le maire de Dakar la, yor benn boy naan day toppandoo Sonko, xaw ma waa di fob xale bi, di cuqutaan xale bi pour xale bi ree, pour toppandoo Sonko. Gis naa loxo bi. Xam nga yooyu dafa amul sens. Gis nga nit boo koy booy geeran moom da ngay am arme bu mat sëkk. Gis nga Sonko bi muy geeran Macky Sall dafa am arme. Mooy lan? Population bi la ñëw proposer leen loo xam ne lu doy la, lu ñu wóor la, ñu àndat moom xeex loolu ba Yàlla jox ñu réew mi tey. Loolu moo am solo. Waaye bu kii génnee fële nga gis Bougane nen génn fële, Anta Ganaar génn fee, te li ñuy wax amul benn njariñ, benn njariñ. Mënuñu ñu yokk, mënuñu ñu wàññi. Ah, c'est pas la politique.
Mais sa diggante ak Bougane?
Non, Bougane sama waay la, nit ku baax la, moom taalibi Sëñ Tuubaa la.
Waaye nag daa dugg ci laal koo xam ne sunu xol la, wax dëgg Yàlla. Moo tax ñu koy xaw a kii nii rek, mais sunu nit la, wax dëgg Yàlla. Moom moo dugg ci Sonko rek, di dugg ci garde Sonko, waaw.
Mais nan nga jàngatee arrestation
Sonko moom ku dugg ci gardam moom at ko mën a doon ñu attaqué la.
Mais nan nga jàngee arrestation bi nga xam ne amaloon nañu ko fan yi ak le 30 bi nga xam ne doon na ko taxaw?
Ñàkk jàng rek. Nit boo jàngee xam ne président fu mu nekk ngay homme politique amoo droit di ko fa fekk. Man mi toogul ban sax xam naa loolu. Parce que président fu mu xas ba nekk rek, yow beneen parti yi xaw ma nu ñu koy waxee noonu seen yooyu, amatoo droit di dugg fa président ne fii génnut. Sonko da nga ko mës a gis mu daje Macky Sall ci terrain? Ablaye Wade at Macky Sall da nga leen mës a gis ñu daje ci ay terrain? Yow léegi président nekk na fële, ngeen yor seen ñetti paquetu mbiskit ak seen ñetti paquetu meew naan da ngeen dem pour lan saltel la président dem. Te fa foo xam ne base militaire la, militaire yi ñoo fa wàcc. Lu garaaw a ngi noonu. Tey bu fa demoon ñu dóor ko bal mu dee, day perte, xamoo loolu. Moo tax nañuy jàng droit. Bala ngaa politique da ngay xam ay droit. Bala ngaa jiiteem réew da ngay xam say droit. Xamoo droit ne da nga bëgg a jiiteem réew ay centaine de millions de personnes nga bëgg leen a jiite te yow xamoo droit, loolu c'est impossible. Nañ dem jàngiwaat droit, muy Bougane di Cheikh Yérim di dem booy yooyu sax joruñoo waxal ay booy ngeerat booy sumpu. Xam nga nañ dem ñu jàng droit, ñu xam lan mooy droit bala ñoo dugg ci mbirum Ousmane Sonko wala Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ndax ñoom dañoo xam droit, jàng droit doog a ñëw ñu jiite. Am na wala amul?
Fan lañ jàngee droit ñoom Diomaye Diakhar?
Yow xam nga lan mooy yow.
Ñooñu kay impôt et domaine la ñu nekkoon.
Non, yow Diomaye jàng na droit.
Ah bon?
Yee.
Juriste la wala?
Non, dafa xam na droit. Droit, jàng sa droit dafa am solo. Jàng tamit réew ni muy doxee dafa am solo. Xam nga tey Anta Ganaar mii tey jii, Anta Ganaar la tudd njool mi. Tey waaw ba ne tirkim ba jàpp Bougane daa daw ñibbi. Kañ la ñëwaat? Jour bi ñu koy àtte. Loolu moo lay wan ne ànd gi ne ànd dëgguwul ci seen biir.
Anta kat femme battante la, taxaw na ko.
Non, déggoo ma de, wax ji yooyu yëpp xuppe la rek, xam na ne jigéen la rek. Waaye ban ne tirkim Bougane te jàpp nañ ko te caaxaanut, gisatoo fa kenn. Jour àtte bi nga leen gisaal ñuy rëy làmmiñ.
Mais Thierno Bocoum dafa ne moom ciblage la parce que moom ñi nga fa woon, Anta mi nga fa woon, te ñoom ñaar ñëpp kenn laalu leen.
Déedéet, non, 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 ki forcé la ñu jàpp. État yoon dafa gis nga yéen, gis nga gars yi homme de tenue yi duñ forcé di jàpp kenn te duñ civilé di jàpp kenn, nekkuñu foofu. Kii moo def vidéo ñëw ne lii at lii at lee, forcé barrage bi nangam. Yéen gis ngeen vidéo yi, Anta Ganaar ca ginnaaw la nekkoon, mais bu Anta nekkoon fi si fi kii nekk di forcé moom it ca kaso ba la jëm. Parce que dafa am loo xam ne il faut ñu respecter gendarmerie wala police bu taxaw ci kaw yoon, te xam ne taxaw googu mu taxaw ci kaw yoon taxawulu fa boppam, ñun ñoo tax mu nekk fa. Da nga ko war a respecter. Respect gi mooy lan? Arrêté nañ la, ah président nangam, bul dara sax, joxal cër homme de tenue bi ci cër gi mu la jox ba taxaw loola, nga jox ko cër ba wala accéléré sa oto di ko romb di ko nangam nag. Noonu nañu lijjantiwaat yooyu, réew mi nañ ko lijjantiwaat.
Mais ci homme de tenue yooyu noonu, bi verdict bi wàccee, moom wax na ni que homme de tenue yi ñoom ñoo ko setalaat. Naka nga mën a jàng?
Ñoo seetalaat lan?
Ñoo setalaat Bougane.
Seetalaat mooy lan?
Maanaam ci li nga xamante ni ñu ngi ko doon toppe
ci offense bi.
Offense bi ñu wax def.
Waaw, nuñ ko seetalee?
Ah, ñu ko setalee.
Kan moo wax loolu?
Bougane moo ko.
Non, xam nga ay waxi politique la rek.
Parce que keroog ci jour jugement bi.
Waaw.
Xam nga ku nekk nañ la dégluwaat.
Waaw.
Mais gendarme bi nga xamante ne moom moo doon waxtaan ak moom, parce que ci dossier bi dañoo gisoon ñu ne dañ koy toppee nangam ak i nangam. Yooyu yëpp nag bi daf cee bokk, mooy maanaam homme de loi di wax ak yow nga teggi ay waxam.
Ay teggee waxam mooy li ma wax sànq.
Waaw, xaaral, léegi boo bi ñu ko doon laaj moom dafa teggi loolu, moom mi nga xamante ne moom mooy gendarme bi. Ci loolu lay leeral, waaw.
Ndax vidéo yi leeral na lépp di ñun vidéo lañ gis di ah kon gendarme baa duñ ko summi.
Lan lañ ci jublu pour yow?
Non, xaw ma nag, Allah wax lan Yàlla rek xam. Waaye
Jàppoon na gars yi dañoo bëggoon jégal Bougane rek parce que
Non, Bougane mënoo koo tëj foofu. Lim mën a def mooy lan? Dafa wàcc yoon, dafa wàcc yoon, yoon teg na ko ci yoon, bu ëllëgee dootu ci duggaat. Ndax Tamba gam ko defee tàng na tàngaay goo xamante ne nii boo ko Bougane maa ngi koy conseillé, Bougane na delloo si waat xelam, buy defati dara na sóoraale njabootam gi, te xam ne daa am soxna soo xam ne soxna su baax la woon, te da ko bàyyee ak njaboot, te moom mi référence la ci réew mi. Bi fi moom mi di nekk daaw dégg Bougane ci yi dañ waxtaan dëgg rek, ndax kiraayam la woon, xaw ma kiraay xaw ma, daan na ko soutenir ci lu bëri. Ngal la moom buy defati dara sax na xalaat ne am nag njaboot goo xam ne seen waajur génn na àdduna bàyyi leen ko. Tey Bougane bu nu ko jëlee ñu tëj ko ci kaso bi, njaboot googu fan lañ jëm? Ñu gestu gisuñu yaay, gestu gisuñu bàyyi, day metti ci ñoom. Na leen di sóoraale bu ko politique jaral loolu, suñ borom teral na ko ba pare.
Bu doon maay moom day jël politique bi teg ko nee. Bu doon maay moom damay jël politique bi ma teg ko nee te xam ne man du ma nit kuy politique. Politique daa am ñoo xam ne ñoo ko moom. Politique dafa am ñoo xam ne ñoom la ko Yàlla cëralee. Mais Bougane du nit kuy politique. Yàlla cëralee wu ko loolu. Yàlla may na ko xaalis avant politique bi. Na dem focus ci entreprise am yi, mooy télé bi ak njabootam. Concentré wu ci njaboot gi, xam ne seen waajur dafa teel a génn àdduna, bàyyi ko njaboot gu sew.
Naka ngay gisee ni Wally Bi ñu ko laajee ci wàllu Bougane ak statut politique am, mu ni ko Wally, mu ni ko wa Bougane du moins dafa yor ay jarbaatam.
Voilà. Waaw, loolu la.
Waaye li muy defante ak Sonko lépp, ñoom ñëpp dañuy politique rek, mais que ki nga xamante ne moom moo di Bougane yéene wut Sonko kaso.
Non, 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 loolu moom amul moom.
Bougane aussi yéene wut.
Kenn yéenewul kenn kaso. Kenn du affaire bi, du Sonko, du Sonko, du Sonko mooy nañ bàyyi loolu. Sonko tëjut tijjiwut, Bougane tëjut tijjiwut. Yoon dafa am nu muy doxee. Nit boo jalgatee yoon, yoon moo lay teg ci yoon. Après jeex na, jeex na. Du Sonko, du Jomaay. Jomaay président la rek, mais yoru suñu justice bi de.
Loolu yow ñëpp si yam.
Waaw, justice bi pour ñëpp la. Ministre de la justice amul droit jalgati justice bi. Loolu la rek. Dafa tegul ci yoon, teg nañ ko ci yoon, après jeex na. Mais conseiller bi mooy lan? Li Waly wax mooy dëgg, ay jarbaatam la nangam. Moom nay xalaat ëllëg bu ñoom bu lu mel ne amatee, nay jiita ñoom Anta Ganaar, nay bàyyi ñoom Anta Ganaar ñu dem, moom mu des gannaaw.
Duñu ay nit wala waaw. Après jigéen la en plus.
Dafa am loo xamante ni gars yi dañ koy faral di wax diggante ñoom Barthélémy Dias ak
Te Anta Ganaar nag Bougane nen nag fa nii moom, Anta Ganaar Bougane nen fa nii ñoom.
Dafa mel dañoo compatible.
Ah, ginaar ak nen moom bokk nan fa ni wa Bougane ginaar war nañ xoolaat seen mbir.
Lu ñuy xoolaat seen da nga am loo leen bëgg a ji.
Anta Ganaar Bougane nen, waaw, war na.
Barth dafa bëgg tayle, dafay bëgg tayle Diomaye, dafa bëgg tayle Diomaye kii nii, kii di Bougane si politique bi comme ni mu bëggoon def Ousmane Sonko. Ban jàngat nga am ci loolu?
Waaw, parce que Bougane xamul politique. Nee naa leen Bougane du nit ki politique. Daa am ñoo xam ne politique Yàlla moo koy def ci ñoom. Politique da ngay xam communication ba doo def erreur, ba erreur yi ngay def du bëri. Comprendre nga fi may waxee? Communication dafa am solo ci politicien. Mais mbirum la ci nga def point de presse, mbirum la ci nga def point de presse, bu yàggee da ngay jéppi nit ñi, ñoo lay jéppi. Yow maanaam say ñi la topp sax dañuy dem ba jéppi la. Billaahi wallaahi, barkeb Serigne Saliou, bu doon maay Bougane damay bàyyi politique, ndax Sëñ Tuubaa teral na ko ba pare. Bu doon maay moom damay bàyyi politique, parce que ñi muy ànd ñi ñëpp gëmuñu ko, dañ koy saraxe rek, dañoo xam ne nagu sarax la rek. Bougane boo ne koo defal lii rek mu woo média bi, loolu la rek. Bu doon maay moom damay lese lépp dënmal Sëñ Tuubaa at liggéeyam bi at njabootam gi. Waaw, am na Sëñ Tuubaa ba pare kay ñàkkul dara, waaw.
Léegi ñu daal di wax ci nga xam ne mooy di sëñ Bada. Moom depuis bi mu nekk lu ñu koy wax nit la koo xam ne ci macha Allah heure bu ko univers ak Dakar TV Il faut nga wax ci moom nag parce que bëri
Ñëwaguma sëñ Bada de. Dinaa ci ñëw. Damaa bëgg ngeen wax ci kii nii nu ñu koy waxatee, Abdou Nguer mii génnoon fi ne dafa am benn clé boo xam ne 10 millions nangam ay vidéo Ousmane Sonko ma ngi ci. Beneen bi mooy Cheikh Mbacke Gadiaga, gis naa ko muy def benn ba genre waxtaan, xaw ma interview la doon def, di wax ne aaw Sonko Adji Sarr jéggal na ko. Loolu mooy yàpp ñu ñun, yàpp ñi ñàkk seen bakkan.
Est-ce que amul lu ko ci leer?
Non, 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 non. Xam nga tey ji yow mënoo nekk ci gannaaw Adji Sarr di ko dooleel, nit ñi di dee, ngay gis ne ñii ñu ngi dee ndax lan ci ay waxi fen. Moom tey lay doo ko d'accord ne lépp ay fen la. Ginnaaw bi ñaata personne nit deewee, ñaata doomu aadama ñoo ñàkk seen bakkan ci mbirum Adji Sarr? Waa léegi Cheikh Mbacke Gadiaga moomu nekkoon ci ginnaaw Adji Sarr, tey mu toog naan Sonko Adji Sarr baalu na ko àq, kon lépp ay fen la woon. Waa xaaral rek. Waa déglu amut mooy fen, mooy li ma la wax rek. Déglu ma, man mbirum Cheikh, waaw, Cheikh Mbacke Gadiaga laa ñëw. Déggoo ma ni la damay ñëw ci ñi nga xam ne ñoo doon dooleel Adji Sarr, tey ñu toog fii bëgg a weddi la nga xam ne ay tuuma la woon, te ñoom ñu nekkoon ci di ko dëggal, te lii ñuy dëggal ay fen la. Waa léegi bi ñuy dëggal ñu gis benn nit dee, duñ bàyyi dëggal googu te xam ne nit ñi kii dee nii bakkan la. Waa léegi ñu ko ne di dëggal, nit ñi di dee, nit ñi di dee ba tey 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 ñu naan dañuy fen. Kon Cheikh Mbacke Gadiaga moom justice daa war a dal ci kawam. Moot ñoom Abdou Nguer. Cheikh Mbacke Gadiaga tey wur te taxawaalu ci benn mbedd fii ci Sénégal si oui, parce que li mu wax dafa garaaw. Déglu ngeen interview bi mu def, est-ce que nee na Adji Sarr jéggalu na Ousmane Sonko? Waa déglu, ndax na ko baalu na ko, ndax lépp ay fen la woon daal. Waa léegi moom Cheikh Gadiaga xam na ne lii ay fen la, te ay bakkan a ngi ciy rot, ñoo xam ne seeni waajur, ñoo xam ne am nañu doom, ñoo xam ne nangam, nga gis ne lii ay fen la, nga continuer di ci ànd ba jonni Yàlla tey ba ke ngeen tegoon tuuma yor réew mi, nga naan woo da ngay wëlbatiku pour ñëwaat ci kooku neexal leen pour maanaam sénégalais daal ñi dee moom ñàkk nañ, ñun daal nangam ak nangam, nañ bàyyi suñu xel mi ñuy fowee.
Mais loolu
Beneen bi, maa ngi conseillé ministre yi nga xam ne ñooy ministre président Ousmane Sonko ak président Diomaye ak monsieur le ministre Ousmane Sonko. Gis nga, ku ciy dugalante Cheikh Gadiaga baa nga ciy jëflante Cheikh Gadiaga, yaa ngi ci erreur bu rëy te xam ne sa liggéey du avancé. Waaw, du avancé liggéey, parce que ñàkk avancé liggéey moo tax nga ànd ci jigéen ju teggi tuuma nit, nit ay bakkan di rot, nga ànd ceen moom dooleel ko. Kooku du nit ku baax.
Nan nga jàngatee kon sortie bi?
Sortie boo xam ne bi sortie bi mu génnee, normalement procureur daa waroon a autosaisir ci moom, jàpp ko yóbbu ci kaso bi. Waaw, parce que li mu def dafa garaaw. Lu dossier bu ñu topp ay yoon, yow nga génne dossier bi dara du ci dëgg. Adji Sarr jéggalu na, loolu la wax noonu.
Mais léegi
Xaar rek, xaar rek, xaar rek, xaar rek.
Affaire ma la bëggoon parce que dégg nañ Ousmane Sonko.
Comprendre Waaw.
Dégg nañ Ousmane Sonko bu mu demee fële expliqué ne su après élection législative yi dinañ indi kii nu ñu ko waxee sax.
Déglu déglu.
Nañ déglu loolu ba pare.
Adji Sarr, képp kuy wax ci digganteem ak Ousmane Sonko xamatoo li ngay wax. Adji Sarr def nay audio, def nay vidéo, jéggalu Ousmane Sonko.
Loolu leer na.
Xëy na loolu média bi jotaguñ ci.
Ah.
Moo
Xam nga lii, kii procureur daa waroon a autosaisir ci moom, jàpp ko yóbbu ci kaso bi, parce que li mu def délit la.
Man lu leer laa.
Dégg nga?
Déggoo léegi ma.
Journaliste bi nee na ko kon li mu doon wax ci Sonko da normal du dëgg. Mu ne ko lu leer laa la ci wax kay, du dëgg. Kon kii tey lan la ñuy xaar ci moom?
Mais tey ana ñi nga xam tey seen bakkan wat na ci?
Waaw, moom laay Ah.
ñu nekk ay xale yu ndaw.
Amnistie bi nga xamante ne Ousmane Sonko tudd na ko, nee na après législative yi dinañ voté.
Non, ñun dañuy dem assemblée te incha Allah doole bi nga xam ne assemblée moom la soxla, ñun ñoo koy moom. Loolu suñu borom def na ko ba pare. Pastef mooy ëpp doole biir assemblée soobee Yàlla. Te doole bi buñ ko xasee ba am, dinañ def ministre sàcc yi nga xam ne ñoo nekkoon ci Ousmane Sonko, ci kii Macky Sall, dañ leen di jàpp ñëpp benn par benn, ñu génne suñu xaalis bi ñu sàcc doon ko jox seen njaboot gi, ñoom ñëpp lay njëli. Sëñ bi, état am na doole, doole boo xam ne lu mu bëgg a jëli jëli la. Comprendre nga baax fi ma waxee? Rawatina réew mu ay bakkan rot. Fii rek Sénégal rek mooy ñëw comme genre Hissène Habré, ñëw ñu fat la bàyyi la ci kii bi rek. Mais am na yenn réew yoo xam ne duñ fat nit ci caaxaan. Président Macky Sall sax day ñëw. Ah bien sûr. Day ñëw parce que bi nit ñi di dee, au lieu que mu wax force de l'ordre yi ñu arrêté, bakkan yaa ngi rot, defu ko. Daa toog noppi ba bakkan yi di gën a rot ba mu am ñaata personne. Waaw, ndax lan? Ndax pouvoir. Jàmbaar rek nag liggéey na, kenn du li liggéeyut, ndax boo taxawee ci teer fii, teer bi xam ne liggéey na. Boo gisee drone bi ni muy jëlee, nga xam ne Ndakaaru soppeeku na. Waaye nag sàcc gee bëri. Maa ngi gis nag benn politicien bu yor ay oto yu bëri.
Abdoulaye Sylla.
Sunu xaalis dong la yor.
Ecotra.
Sunu xaalis kese la yor. Waaw, sunu xaalis dong la yor. Sunuy marché lañ ko doon jox gré à gré, di ko jox marché boo xamante ne nii que mu leen ko marché bi mu gagné nii, xaalis bi ñu ko ciy fay c'est pas normal. Mu dëgg ci tànkam de ànd ak ñoom di liggéey.
Maa ngi dégg Assane Diouf di ko attaqué sax.
Ma ngi noonu, comprendre nga? Ñoom ñëpp a yem, ñoom ñëpp suñu xaalis lañ yor di ko lambar lambaree. Comprendre nga? Beneen bi mooy comme amnistie, loolu moom na seen xel dal.
Amnistie, waaw.
Maa ngi gis Badara Gadiaga moom nga xam ne da ab dof la bi mu maire yi sax mënu ko maire fu mu dëkkati sax, toog TFM di ratatati naan Ousmane Sonko mbirum góor jigéen. Yow ñii toog 6 mois, 6 mois da ngaa ma yow man ñii, est-ce que ça va? Ñun si bala ñoo wax ci mbirum góor jigéen, ay déclaré mbirum góor jigéen, duñu xaar ba xam lu ñu am ensemble.
Mais délégué, may ma tuuti foofu noonu. Boo déggee ñu wax waxu 6 mois, Ousmane Sonko moo taxawoon devant tout le monde ni un mois mu réglé lu bëri si réew mi.
Mais am na.
Mais ah non, lan la fi réglé?
Ah.
2024 la wax mu réglé.
Lan la fi réglé?
Commencé guñ feeñal ay sàcc. Yow xanaa xamul loo yëgut, gaa yaa ngi dem commencé dem audit. Xam nga loolu?
Xam naa loolu kay.
Waaw, kon kay jeex na. Waxi Ousmane Sonko ji bu ko wedd.
Changement méttiwaay bi la ñuy wax ak dund beeg yooyu.
Non, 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 kaay ma wax leen nag, kaay ma wax leen nag, kaay ma wax leen nag.
Changement nga xam Sénégalais yi dañ ciy sant seen carrément.
Gis ngeen yéen, Temps Abdoulaye Wade, temps Senghor, temps lépp dund rek ngeen di kaas. Afrique yëpp la. Ñun nag mbas mi amoon sax moo gën a tax dund gi seer. Sant leen Yàlla parce que ñoom wàññi nañ ay, su dee 1% sax wàññi nañ ko. Waaye ñi fi nekkoon, est-ce que wàññi nañ leen loolu? Mais mbas mi fi jógee, da nga xam ban crise la indi ci Afrique. Waxuma la Afrique sax, àdduna bi. Muy corona bii nii, crise bu métti la indi ci àdduna bi. Waaw, mais léegi Sénégal mii, Sénégal amul doole, yenn am doole yi di. Waaye léegi Sénégal daal day ñëw rek développé suñu pétrole bi mu feeñee yàggu.
Amul doole ke waroo taxaw naan un mois dinaa ci defal lii, dinaa ci defal lii.
Non, waxu la un, dene waxu la un, dene la un mois dina soppi lu bëri.
2024 ñu soppi réew mi.
Waaw, ñu soppi réew mi.
Nekkuñu 2024.
Te mi ngi soppeeku. Waaw, mais ñu ngi soppi, mais ñu ngi soppi. Pétrole feeñut, jamaa yi or yi doon sàcc feeñut.
Loolu bokk ci soppiku te loolu ci développement réew la di looloo yor réew mi. Pétrole boobu tey ñu génne ko, feeñal ko noonu, at or yooyu gars yi doon sàcc, ñu génne lépp tey teg ko, loolu du bokkul ci liggéey. Kii nii ma tabaski gi, oto yi mu wàññi, loolu bokkul ci liggéey. Non, bàyyi leen seen caaxaan yi. Yow waaw kër kii nga Macky Sall.
Mais dafay wax rek en tant que journaliste, day wax parce que.
Dafa am benn genre politique bi nga xamante ne ni Ousmane Sonko jamono ji mu ngi koy mën a. Surtout élection législative yi nii. Li nga xam ne vision 2050 bi nga xamante ne lancé na ko à Diamniadio, moom président de la République. Instant bi gis nañ ne chaque région bu mu dem dina dajale wax pôle bu nekk développé recherche bu fa nekk pour ñu xool nu ñu ko mën a dajale pour ñii dëkk ci dëkk boobu noonu mën a njëriñoo ci recherche bi nekk ci dëkk bi. Loolu dafay indi soxalewu ak développement bi nga Bi dinañ ci liggéey.
Day suqalim réew, waaw. Waaw.
Nan nga jàngatee politique boobu?
Moom musul def loo xam ne ci politique lu négatif la. Ousmane Sonko, heure bu defee discours ci politique am, lépp day positif. Da ngeen koy wax macha Allah, parce que loolu la ñuy xaar ci homme politique. Homme politique dañ lay xaar nga proposer sa réew loo xam ne tey ëllëg buñ demee ba ci biir dinañ xam ne kii lam ñu proposé woon def nañ ko. Te seen affaire boobu ñu doon représenté fële ca Grand Théâtre, loolu tey bu demee ba lépp sotti fii 2050, loolu yow say sët bu nu ñëwee ci réew mi dañuy xam ne Sénégal gu njëkk gàtt Sénégal gi wutee na. Ndax lan? Ay yéene bu ñu am la ñoom, te yéene jooju Yàlla na leen ko Yàlla mataleel te mataleel leen ko. Loolu la ñuy xaar ci. Mais toog fi naan milliards feet 1000 milliards yooyu mu wax ci compte bi, da ngeen ko bëgg a weddi, mais lu mu am la. Benn compte 1000 milliards, c'est impossible, c'est possible. Non, mënagut a wax kan la, parce que dafa nekk, déglu rek, dina feeñ. Ñoom ministre Macky Sall yi ci kaw ba suuf ñëpp ay sàcc lañ. Waaw, man maa la wax loolu, sàcc lañ. Yow sa salaire dalaa mën a may milliard. Fan nga gis ministre bu am nekk milliardaire boo xam ne bi ngay ñëw amoo milliard? Waaw léegi.
Ku ci mel ni l'autre là, premier ministre ba Amadou Ba, moom taxaw na moom def conférence de presse ni ko moom avant que muy ñëw di accéder au pouvoir dafa doon liggéey am xaalis.
Non, moom d'accord, moom d'accord, moom Amadou Ba avant ministre bi, non, avant, non, Amadou Ba avant ministre bi moom Yàlla dimbali woon na ko, waaye comp na, dina comp as tuut, ndax guuru Macky Sall gi ku ci nekk faaw nga comp as tuut. Waaw, comp na, amoon na waaye dolli na. Yaa ngi dégg? Beneen bi mooy nañu commencé ci li nga xam ne mooy man li ma gën a intéressé mooy dossier Adji Sarr. Beneen bi mooy Ousmane Sonko amul fayu maître Tall. Waaw, dama gis campagne yu maître Tall, wax dëgg Yàlla, ci koo xam ne avocat nit nga, nga dem ba mu nekk avocat maître président Diomaye, nekk avocat maître premier ministre Ousmane Sonko, nga dem tey ba di dajale mbooloo moo xam ne c'est exceptionnel, di ko jàppalee ki nga xam ne moom tey kooku nga nekkoon avocat. Kon kooku tey bu ma gisee muy def campagne moom maître Tall di dajale mbooloo moo xam ne fële ci Mbuur kenn mënu ko tudd nu mu toll, kooku Ousmane Sonko amul fayam, Pastef amuñu fayam. Ku bëgg Pastef la tey, ku bëgg réew mi la, ndax bëgg sa réew mooy Pastef. Ah, Sénégal moom képp ku ko bëgg waa Pastef, Pastef waa nga. Waaw, Sénégal képp ku ko bëgg rek, bëgg avancement Sénégal rek, Pastef waa nga.
Dafa mel ni tamit délégué làqatuwul, mi ngi Pastef ak.
Man Pastef laa mos a doon di, man mosuma ñàkk bañ a doon Pastef di. Pastef xam nga mooy lan? Daayira yi sax dañ naan la yaa am Pastef. Waaw, ku am njaflax rek, waaw, at ku bëgg, waaw, ku bëgg lu baax rek, waaw, bëgg lu baax te farlu, am nga Pastef. Waaw, loolu mooy Pastef. Tur wi du hasard. Ousmane Sonko, gars yi doon koo xamul, mais am na lu ko suñu borom cëralee. Moom at Wally Seck ñoo bokk benn bayra. Waaw, bu leen Yàlla cëralee, parce que loolu la. Amuñu noonu, ñàkk cee jot rek mooy problème bi, waaye amuñu noonu, kenn bañu leen, dañ cee mënta jot rek. Muy Wally di Sonko, koo dégg mu naan la daa bañ Ousmane Sonko, da cee mënta jot. Koo dégg mu ne la daa bañ Wally, da cee mënta jot. Mais amuñu noonu.
Ku bëgg na dugg ci kii bi de, loo wax si moom?
Kuy daa kan?
Abdou Bara Dolly mi waxoon ne Sonko.
Cheikh Bara Dolly.
Non, pas Cheikh Bara Dolly, Abdou Bara Dolly.
Waaw.
Mbacke Bara Dolly lay wax, mooy gannaaw Sonko day bonde mel ni Yàlla bu
Sonko day dox di bonde.
Non, xam nga ñooñu tey jii Xam nga ñooñu ay comédien politicien lañ.
Cheikh Bara Dolly.
Ñooñu ñoo yor comédie bi biir ensemble.
Religieux la moom.
Waaw, ñoom ñoo yor comédie yi. Waaw, non, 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 déglu ma rek. Man boo xasee nekk ci politique bi ba damay jël Mbàkke gi teg ne. Waaw, man foofu laa ne. Man su ma Mbàkke moom fa ma lay joxee cër mooy fa ma lay fekk ci bërëb boo xam ne nekkul ca loo xam ne Sëñ Tuubaa bëgg. Politique nag araamut, waxuma la dafa araam. Waaw, mais nag am na beneen sang boo xam ne ma ngi Touba di liggéey lu am solo biir Pastef, muy
Cheikh Bara Ndiaye wala
Sëñ Coro, Cheikh Coro Mbacke, kooku jeune la boo xam ne ku mën a def la jëflante at ñoom Sonko la, ndax li muy liggéey biir Mbacke di yëkkati alalam. Te keroog Touba taw bi amoon foofu, est-ce que xam nga ñaata moto de pompe la fa dugal? Mais gisuma sax gars yi wax ko. Xam nga lan laa gis ñu koy wax? Benn kii maire de Dakar bi indi na fi nangam ak nangam ak nangam, te la fa waajooju def moo ëpp doole la fa Barthélémy Dias def.
Est-ce que du li Barth def lañ gis rek?
Non, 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 parce que daf dul wane wu rek. Am na ñoo xam dañuy def te duñu wane wu.
Mais en politique, li ngay def da nga koy wane parce
Non, non, am na homme politique yoo xam ne ñu ngi, am na homme politique yoo xam ne ñu ngi def te wane wuñ li ñuy def. Lépp la ñu ngi def te sutura la ñuy defee li ñuy def.
Mais Sénégal yi lu ñu tegu seen bët tamit ñu ci
Mënuñu ci wax.
Waaw ba mais am na, maa leen ko wax tey, la mu def ci mbënd moomu amoon Touba, kenn mënu laa wax nu mu toll ci ay moto pompe, muy Mbàkke sang boobu nga xam ne waaw, Cheikh Thioro Mbàkke. Te nag bu Sonko amee doole, Pastef bu amee doole, Touba da ciy jouer rôle bu am solo, ndax politiciens yi nekkoon ba Touba di tappale ñëpp, ñëpp la ñëw duma, muy waa kër Macky Sall yi. Waaw, donc dañ leen ñooñu dafa baax nga leen di féliciter, di leen tudd ci yu mel nii, waaw.
Alors Fall, laataa ñu dem sëñ Bada, sama xarit boobu ndeysaan, ma ko ñaanal mu génn, mais tamit dama voilà ki nga xamante ne moom
Sama feebar bi nag yéen seet si wala ma.
Ah, mais
Feebar bi yëguñu ko.
Man benn nit dong feebar bi li muy rëy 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 rëy, moo tax yàlla na ko yàlla fay, yàlla na ko yàlla sàmm, muy Waly Seck.
Parce que nee naa la bon rétablissement.
Moom rek ma seet si, soxna ay dara dong ma woo, du kenn ñi ay xaritu Waly sax woowuñu ma, seet si wuñ ma.
Waaw. Mais sëy nañ loo yëgul tamit.
Waaye vidéo bi Waly seet si ma fii, toog fii, ñu xam ni waaw, ku ko gis dina xam ne délégué mi waaw. Mais nit boo ko daan gis chaque jour, gisatoo ko, di nga laajte lan moo ko dal.
Dëgg la.
Waaw, gars yi nañ am kóllëre, kóllëre dafa am solo.
Mais nga ne xaritu Waly seetu na xaritu Waly, est-ce que du da nga amutoon?
Kenn seet suuma ci.
Relation.
Waly daal moo ci Waly daal mooy gor. Man daal Waly ma ñor.
Sa diggante tax na ak ñoom.
Non, man Omar kenn problème.
Xam nga da ngaa doy waar.
Man Omar, barke alxuraan, Omar kenn problème. Billaahi, barke lay alxuraan, ku ma amal problème te yëguma ko nag, ma baal àq.
Ndeysaan.
D'accord, loolu am na parenthèse ñu lay ñaanal nga wér.
Waaw. Amin.
Bu la dara dal
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Ki nga xamante ne moom moo di son excellence monsieur le président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye.
Waaw.
Ginnaaw ba nga xamante ne dem na Màkka foofu noonu ci Arabie Saoudite.
Waaye yow sunu la set bi dañ cee waxtaan.
Wax nañ ci li nga ci wax bari na de déjà.
Non,
Ndax déjà Wally conférence de presse bi yëpp da nga ñëw détaillé, may ko rek mu ñëw ak question.
Ci ñëw.
Waaw.
Ginnaaw bu mu demee foofu ci li nga xamante ne moom moo di la fa doon dox, bokk na ci ay marché ak ay contrat yoo xamante ni gis nañu mu dem ci yonent bi ak yu demee noonu, ñun ñëpp di ko rafetlu. Mais ginnaaw bi mu ñëwee, dañoo gis mu def benn sortie wax comme quoi que ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci politique bi, maanaam plus particulièrement moment bi ñu toll nga xamante ni période campagne la ñu nekk.
Waaw.
Am ci ñoo xamante ne dañuy def ay violence. Ñii di dóore, ñii di taal.
Waaw.
Mu ne que état justice du moins na def li nga xamante ni moom moo di moom moo war ñooñu nga xamante ni si ñoom.
Waaw, c'est normal. Waaw, loolu mooy yoon.
Mais suñu xoolee ci constitution bi, lu bëri ci li nga xamante ni moom moo di violence dina am ci campagne, mais day am mbalaanu kiiraay boo xamante ni da ciy ànd ba ñooñu duñ leen tara yóbbu justice. Est-ce que ak loolu noonu jàpp nañ ne mën nañ leen?
Non, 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 politique amul violence. Sëñ bi, réew warut am violence yoo xam ne ay politique la, ñoom ñoo bokk luñ bëgg, muy lan, ay député. Comprendre nga, ñoom defuñu campagne pour affaire de présidentielle, député la ñuy yootu. Violence lu mu fay wuti? Gis naa benn paa bu doon sob soblu bañ xaañ ko.
Xeer bi.
Xam nga loolu moo ko yóbbee boppam. Comprendre nga, nit ki mën ngaa communiquer sa communication, bul gaaruwaale ma Samba, bul gaaruwaale wala ma Demba, wala booy wax nga tudd turu nit ki, wax sa ngay wax ci moom, wax lu rafet, boo ko mënul nanga ma nang.
En tant que sax premier ministre def délégation, def campagne, nga attaqué ko.
Loolu c'est pas normal. Loolu ku ko def yaa ngi ci erreur, kuñ fa rey da ngay perte.
Mais du moom dong la ñu attaqué. Barth ñu attaqué wuñu ko.
Képp kuñ Kan lan la def? Daa génn di saaga ndey.
Non, Barth moo njëkk a attaqué.
Avant saaga.
Non, moom laa la wax, dafa génn di saaga ndey. Saaga ndey yooyu sax, xanaa xamoo ne man mii sax
Ñu ko yow leen interview Ibrahima doo may jàmm ñu def.
Yaa ngi dégg? Non, dafa génn saaga ndey.
Dafa nekk actualité rek.
Non, dafa génn saaga ndey ne lan ku tudd Sonko nangam daan. Loolu kilifa du ko doxee. Kilifa gis nga moo tax daal dañoo mbubboo, dañoo ñëw ci Ousmane Sonko, ku war daaw ba ren mu jig la, nga xam ne mbër nga. Ñun de biñ koy woote, biñ koy voté maire de Dakar bi, jëmmi Sonko taxoon at lim ñëw wan ñu ak yar di yërëmtalu. Non, dafa ñëw yërëmtalu, wan ñu ak yar ak teggin, ñu defe ne nit ku baax la, ñu jël ko voté ko ba mu nekk maire ba. Ba mu demee ba toog ko nag daa bew wor, waaye ku wor daaw ba ren mu jig la, nga xam ne mbër nga. Te billaahi dinañ xam ne Ousmane Sonko leen ëpp bopp.
Parce que fi mu ne ci tànk yooyu ngeen taxaw.
Non, amul jëlee de.
Ah, loolu ngeen bëgg.
Parce que bu liggéey ñu kii ko, ñu daax ko fa. Waaw, loolu kay lu mu liggéey?
Dakar tey ku ne xam ne ni ma Barth changé na ko.
Lan la changé? Macky Sall mu ñëw fekk fi marché Macky Sall yi liggéey ko ba pare, nga lan la fa def? Non, lan la def? Lan la Barth def laay wax, wax leen ma ko.
Barth nag liggéey na Dakar.
Lan la liggéey? Nee ma lii la liggéey. Maa ngi koy sant daal di ko gërëm ci lii mu jëfal Sëñ Tuubaa. Mooy lan? Masaaliku li ma dégg, bu dee def na ko nag, dama kaa dégg rek. Waaw.
At li mu def Touba, ñu ngi ko ci sant di ko gërëm.
Waa le sëñ Bada, kon nañu dem ci événement bi nga xam moom la ñuy waajal.
Waaw, yow yaa ngi woon ci président Màkka gi.
Màkka bi.
Tey keroog waaw, ma foofu laa jëm si. Bi ma gisee Màkka gi, sama xol dafa sedd. Dama gis président Bassirou Diomaye, sama xel dem ci Bilal. Waaw, ca ñuulaay ba. Sama xel dem ci Bilal ci ñuulaay ba. Sama xel dem ci Bilal ci bëgg yonent bi. Sama xel dem ci Bilal ci lislaam nga, ca diine ja, rawatina bi mu yërndoo barke alxuraan. Te nag ñu am loo xam ne ñun dañ koo xamut, mooy lan? Dañoo am président boo xam ne ku ko gis danga koy bëgg ci président yi. Mu am nag lu kenn amul, nga ñëw ñu ubbil la kaaba gi. Président Macky Sall mos nañ ko faa ubbil. Ah, déggoo ma yéen, moo tax da ngeen a xamul rek. Foofu buur bi du ko ubbil n'importe qui. Kum ko ubbil rek am na lu mu yëg ci yow, yëg na ci yow Rasulullaay. Te Jomaay, Sëñ Muntaxa moo ni lan li ma neex ci yow mooy lan? Sa diine gi. Waaw, kookee bu demee ñu ubbil ko Màkka kaaba gi, kon kooku na am na lu spécial. Macky Sall mosuñu ko ubbil foofu, day dem te sànni ay yamaraam di wër di lëfëri lëfëri. Da ngaa mos a gis beneen président dem Màkka ñu ubbil ko foofu? Ñun rek ñoo ko am. Lan moo waral loolu? Ca yar ga. Lan moo waral loolu? Ca diineem ga. Lan moo waral loolu? Ca gis gi nga xam ne gis nañ ko ci bëgg yonent bi. Ñun de fierté la pour ñun. Jomaay foofu ñu ko ubbil, képp kuy jullit wala nga nekk Sénégal gii rek war ngaa ci am fierté, te xam ne lu rëy la am, te xam ne am na ñoo xam ne ñi ngi dund ba dee di ëpp ko daraja fopp te mosuñu ko am. Kaaba gi nga xam ne non non, am na lu doy waar. Donc ñoo ngi ko ci félicité, di ko wax lépp lu mu fa ñaan ci jëmale ko ci réew mi, ci ñun, yàlla na ko yàlla nangu. Non, yàlla sax da koy ndax foofu moom lu fa waay ñaan direct la. Waaw, foofu moom dara du tag. Waaw.
Daal di préparer li nga xam ne.
Délégué, ñu ngi ñuy xamal ni léegi Bougane war na def sortie léegi léegi fii ak ci kanam. Comme naka yow it patriote nga, Pastef nga bokk, yow tey lan ngay xaar ci sortie Bougane bi nga xam war na ko def?
Xaaruma ci dara ndax du wax lu am solo. Ay nen lay tudd ki ganaar, ay Sonko. Ñoom daal seen lépp Sonko la. Politique bi yëpp, seen discours yi Sonko la, seen lépp, mosuñu wax lu am njëriñ. Xoolaal seen point de presse yëpp, Sonko rek la. Demal nga xoolaat ko, nga génneel ma benn point de presse boo xam ne ñi ngi wax sénégalais yi lu am solo ci développement. Xam nga lan la ñuy wax? Sonko de waaw nangam. Dama nga xool, dama nga xool del déglu. Non non non, loolu du opposant, du opposant. Sonko du président sawaay. Ñoom nañ dem opposé wu at Diomaye moo yor réew mi. Sonko ministre la, à tout moment mën na wàcc.
Moom moo ci gën a fës te moom mooy wax ñi koy topp.
Non, doo déglu rek. Waaw, déggoo ma de, da déggoo ma de. Loolu bokkul, loolu bokkul. Diomaye mooy Sonko bokkul.
Loolu nekkul ci décret bi.
Non, déglu ma rek, dama ni ñoom ay opposant lañ, président bi lañ war a dem opposé wul. Del xool discours boy nen, del xool discours boy nen bi, lépp Sonko lay doon. Bougane, del xool lépp, xool lépp Sonko lay doon. Del xool booy nen rek tey discours point de presse am bi, du wax lenn loo xam ne tey sénégalais bu dem tey këram dina ci jàngat àdduna lépp. Waa dina nettali nag, xañ na Tamba tàngoon naar yooyu. Waaw.
Parce que sax d'ailleurs bu mu génnee rek, gars yi gis nañ ne.
Daa changé.
Sortie bu mu daanaka deuxième sortie.
Daa jeex sax ndeysaan.
Waaw, perte poids bi tamit danañ ko.
Oui, Tamba baaxul.
Mujjee fàttali date élection bi.
Si.
Avril la wax.
Ah, Tamba baaxul. Tamba moom koy bu yëgoon moom day bàyyi ba président ñëw ay Kaolack kii sax moo tax ne Tamba la yee foofu baaxul. Kaso Tamba bi, yàlla na yàlla génne ña fa ne, foofu baaxul. Mais nag histoire dina ko bind. C'est la première fois homme politique ñu tëj ko Tamba. Loolu histoire dina ko bind.
Am na solo. Ñu ñëw seen événement bi ngeen di waaj rek le 7 décembre.
Waaw, mouvement bu exceptionnel boo xam ne foofu nga waroon a njëkke, ndax le 7 décembre du événement Wally Seck, du événement Faramareen, événement Afrique la. Ndax dégg naa ñu ni salle boobu, stade boobu, benn africain musu fa tëgg. Loolu la ñu wax, c'est la première fois muy kan? Son excellence président jàmmi réew mi. Kon loolu tey Afrique ñoo war a jug dooleel ko. Tey Sénégal, képp koo xam ne sénégalais nga, nga am possibilité pour mën a dem, war nga dem nga dooleel sa réew, ndax histoire daf koy bind. Bind gi mooy lan? Seul africain bi njëkk tëgg ci stade bi muy son excellence président jàmmi réew mi Wally Ballago Seck. Loolu fierté la pour ñun.
Fierté la pour Sénégal, fierté la tamit pour Afrique. Voilà, kon donc nañ ko dooleel. Dooleel gi mooy lan? Ñoom Sidiki Diabaté, artiste africain yooyu, nañ ko dooleel ci lan? Ci xam ne kii dem di tëgg tey sóoru na loo xam ne ñun Afrique kenn mësu fa tëgg ku dul moom. Youssou Ndour tamit moom tudd ko sax yàq énergie la, ndax xam naa du dem. Moom doo ko woo ci dara ba mu dem. Donc kon ñoom Sidi Diop, ñoom Sidi Diop, ñoom Sidi Diop, ñoom Boy Pape Diouf, xam nga ñoom Boy Sidi Diop tudd naa ko.
Tudd nga ko kay.
Waaw, ñoom boy
Jàmm am na, dem na fekk Waly ba kii fi Waly fekk na ko podium kottu ko.
Boy artistes yooyu yëpp nañu jóg te xam ne kii dem di dem di dem di tëggi nii ci stade boobu fierté la pour ñoom, ndax dañoo war a def la fa Waly teg bëtam boobu dem tëgg fa tey, ñoom war nañ koo mën a dem ba jëmmi jamono ñu teg fa, du léegi nag, mais ñu teg fa seen bët. Comprendre nga? Ah, comprendre nga? Yaa ngi dégg? Kon ñoom nañu takku, xam ne seen doom, seen rak, seen mag, seen lépp moo dem di tëgg ci stade boo xam ne benn africain mosu fa tëgg. Histoire daf koy bind ca France. Anamu tey la kañ la le 7. Imaginez le 7 décembre, 17 heures jot, tubaab yi di romb naan lu xew fi, ñu naan leen seul africain, ñu naan c'est qui, ñu ne leen son excellence président jàmmi réew mi. Mu ñu c'est qui, ñu ne leen son excellence président jàmmi réew mi. Ci habite où? À Sénégal. Mooy tëgg fii. Ah, loolu dafa rëy.
Mais Waly Bambey nee na moo nekk tête de liste bi pour dem bi.
Non, bul mu toogatee man di ma tuddal boo yoo xam ne man sa waay wax dëgg yàlla xam nga.
Dama ko jël fan yi rek mu naan ni ma Waly daf ko fekk ci mbooloo, xëcc ko, dee ko xamal ni ko yaay tête de liste.
Bul ne ma Waly Bambey, bul ne ma Waly Pout, bul ne ma Waly fële, sama yoon nekkul ci ay Waly yooyu. Waly ba ma ñor mooy Waly Seck, maa ngi focus ci moom. Le 7 décembre gars yi nañu dugg ci site bi ko jënd seen i béy disponible nañ, jàppale seen doom, soutenir seen doom. Ah, site bi ah xaama xool damaa ko dégg. Waaw, man moom dëgg yàlla man nga man xaw ma site. Voilà, xam nga man déw ma, moo tax xaw ma site, xamaanu ma site, mais dëgg naa daa am na site boo xam ne foofu duggee kii bi, waaw, ñu jaay la. Damaa déconnecté fan yii, xaw ma lu gaa gi di riir.
Délégué, ki nga xamante moo di Youssou Ndour, tout à l'heure souligné nga ko, nee nga xam nga ne du ñëw, duñ ko woo ci dara ba mu
Da ngaa mës a gis Youssou Ndour soutenir benn doomu artiste fii ci réew mi dem di tëgg Paris? Da ngaa mës a gis Youssou Ndour laa la wax, benn artiste dem Paris dafa tëgg ci stade salle bi muy Bercy, Zénith, mu dem ñëw dooleel la?
Est-ce que du daa amul jot ba pare?
Waaye yow non, bàyyi leen, bàyyi non de. Youssou Ndour daa nekkul ci déedéet, affaire bi du affaire de papa. Youssou Ndour heure bu xewlee bu invité Pape Diouf mu ñëw, heure bu xewlee bu invité Sidy Diop, ñoom nag ñoo war a am jom.
Ah, bañu ko invité.
Non, bu leen invité ñu bañ. Waaw, ñu bañ a dem ci ay événement am. Nit da ngay artiste, da ngay am jom. Ah waaw, ah mais dëgg la, koo xam ne boo xewlee boo ko invité du ñëw.
Mais moom mooy seen baay, mooy seen idole ñoom.
Affaire bi du bàyyi, déedéet, déedéet, affaire bi du bàyyi. Am na fi ñoo xam ne sax ñoom ak Youssou Ndour, Papa Thione Seck, boo musaanoo am événement boo ko invité day ñëw. Comprendre nga? Affaire bi du bàyyi, affaire bi jàppalante la. Say doom yaa leen mën a wan yoon wi. Buñ demee nag ba yow fa nga doon teg sa tànk, ñoom ñu ñëw di fa teg sa tànk, da ngay ñëw soutenir leen. Man loolu laa gëm.
Kon dafa ñàkk modeste ci côté boobu daal.
Mais il n'est pas modeste, il n'est pas modeste, loolu la.
Il n'est pas modeste.
Maanaam du jàppalewul artistes yi ni mu leen war a jàppale daal. De man nag dëgg ma yàq, man moom damay wax dëgg fa kullin xaq wala kaara mu doon. Faalewu ma Youssou Ndour, faalewu ma ku mag sax Youssou Ndour. Man dëgg bu jotee dama koy wax, man yàlla rek laa ragal. Comprendre nga? Fen nag di fen yàlla dara jarulu ma ko sama àdduna. Dëgg laay wax, pare ci li ma wax ni dëgg la, te yéen xam ngeen ni dëgg la. Amu leen fitu nag posé ko question boobu, mais xam ngeen ni Youssou Ndour jàppalewul benn artiste fii ci réew mi.
Youssou Ndour génnul sax ci média.
Ah.
Waxul fenn.
Non, ah.
Posé kan question bi.
Youssou Ndour ma yéen sax da leen di siis ci événement bi, yéen événement bi, non, événement yi benn journaliste du filmer. Ah bon.
Bañ ah, ñu ne dañuy def événement.
Non, benn journaliste du filmer.
Ñaari micro.
Ah, Youssou Ndour sax demoon nañ
Xanaa boobu, ah boobu da ngeen di jënd ticket sàcc.
Suñu carte rek.
Duggee ci Wally noonu la ñuy duggee ci Youssou, di ko duggee ci Sidi, di ko duggee ci.
Non, Youssou Ndour tëggul sax événement, benn événement la muy kii décembre. Youssou Ndour daal xam ngeen lu mu war a def. Yàlla dogal na ne li muy doon doon na ko ba pare, nangul nañ ko ko, te mooy star planétaire, muy koo xam ne li mu def ci réew mi kenn du ko nattable. Mën naa way lool, waaye lu muy mën a way mën a way du dab Papa Thione ci way. Waaye nag dafa am loo xam ne bu jotee da nga koy def. Mooy lan? Dem naa jëm naa mag, naa woo ki nga xam ne bi ma nekkee star planétaire pour man keneen du ko nekk, moom ñëw na nekk ko, muy Wally Seck. Léegi nga yàggoog loolu laa gëm.
Kon da ngaa jàpp moment bi Papa Thione war a jël lépp jox ko Wally, bàyyi ko mu doxal.
Papa Thione nekku fi de.
Youssou.
Youssou Ndour. Ah, foofu la, loolu la, foofu la. Ndax waaw si, parce que Youssou Ndour moom def na fi lu ne, amul lu mu fi defut.
Mais moom bàyyi leen ak affaire yi moo tax Moo tax Youssou une fois par année nga ko koy dégg.
Moom la.
Waaw, loolu laa, loolu sax dafa war a dakk, loolu sax dafa war a dakk. Loolu day daw dépense rek, loolu day
Question dépense sax, mais nit ñi dañ ko bëgg ba ko xoolee rek xam ne ñi fa nekk ñëpp ay kii lañ, ay boroomi dara.
Non, dëgg la, Youssou Ndour moom fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, man naa way, nangul nañ ko lépp, kilifa la, def na lu bëri ci réew mi. Bu ñëpp meloon ne moom sax, réew mi dina avancer, ndax lan? Day ubbi ak créer ay employé, comprendre nga, créer ay employé. Mais dafa am koo xam ne dafa ñëw tey teg tànkam fa mu tegoon tànkam ba raw foo ko raw, na ñëw ñëw xol yëpp ne ko doxalal.
Kenn moo ko raw? Youssou kay kenn raw ko.
Kan?
Li fi def lépp.
Non, waxuma la raw nañ ko de, maanaam fi ñu nekk nii ci musique bi, xam nga Youssou Ndour fi ñu doon nii déggatoo ko, at ba at nga koy dégg. Tey Waly rek ngay dégg, soirée Waly, concert Waly, nangam Waly, décembre bi Waly rek, Waly rek. Waaw, Sidi kay jàmbaar la, da nga koy dégg kay, waykat la, day tëgg sa samedi, yaakaar naa baara moom di Yàlla na ko Yàlla sàmm, mu ne daw na wut permis nag.
Ah, en tout cas dégg nañu keroog daal Waly mi ne koy gaaruwaale.
Non, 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 Waly du def loolu, Waly du def, Waly barke Alxuraan du def loolu, Waly du def yooyu. Non, Waly du def loolu. Waly bëggee wax ni day tudd sa tur wax ak yow, moom du gaaruwaale.
Dawal sans permis, Sénégalais nag nee nañu Sidi day
Non, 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 yéen a ko posé question ci Ameth Ndoye, mu tontu leen. Léegi porteur de voix yi ak artistes yi ak influenceurs yi, ñoom bu ñu wanee wut yoon, kan moo koy wane? Man ba may am permis yàgg na. Man benn policier du ma jàpp di ma yab, ndax du ma la manquer de respect. Sama lépp day mat. Des fois sax dañ may jàpp, eh délégué, non yow moom da ngaa dëggu nangam na, bàyyi ma dem. Waaw.
Xool nag ba xam
Xam nga, bàyyi ma dem. Yenn saa yi police jàpp ma, defe carte grise ma jox ko, assurance ma jox ko, merci beaucoup, mes respect, ma ne ko mes respect mon frère, dem sama yoon. Des fois nag nga am yéene, am na te ni jàppale contrôler la ba nga mat, nga am yéene ne ko ah sëñ bi naaj bi tàng na, naan ci café day am. Ah, loolu man am na ni bu ma jàpp ma xam ne tey am na lu nekk sama poche, ma yéene dama la ko jox. Parce que déedéet, loolu léeg-léeg bokkul, man jàpp ma ci infraction, déedéet, te déggoo ma de. Non, non, non. Konomp mooy lan? Yow ki jàng na. Non, ci
Soo la wanee papier mi ba pare, moom dafay am bëgg-bëgg bàyyi la.
Délégué, li nga wax dama ne la tey le fait que nga sa lépp mat, nga jël xaalis jox ko, loolu corrompre la ko, corrompre la.
Corrompre nu mu fa wala fa corrompre di wuti.
Su la gisee
Amatul seen diggante lu néfaste parce que li mu laaj.
Laajul loolu.
Non, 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 je ne suis pas d'accord avec le journaliste là, parce que tu poses les questions yoo xam ne c'est question bazar, tu comprends? Non, parce que parce que Non, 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 moi dem li ma wax dafa leer, dama ni man policier bu ma jàppee wala gendarmerie contrôlé ma ba ma mat sëkk, amul benn infraction bu ma toppee.
Xam nañ seen liggéey, wax dëgg fa ne Yàlla faa xam na liggéey.
Waa déglu ma rek, jox ma samay kayit, ma am ci moom yërmande ci naaj bu tàng bi, am naa sañ si ñu génne sama alal ne ko naan ci café.
Dama ne la foofu nag, est-ce que nekkul ne da nga koy corrompre?
Koromp lu mu fa wuti? Waaw, lan mooy koromp? Déedéet, déedéet, non, non, non. Waa xanaa homme de tenue du nit? Doo am yërmande ni ngay amee ci yërmande keneen? Yow doo yërëm homme de tenue ci waa déglu ma rek, waa déglu rek. Yow kon yow yërëmoo homme de tenue ci naaj bu tàng bi ñu nekk. Waaw, kon kay yow am nga sañ-sañu yëkkati sa alal jox leen ko, ay nit lañ.
Mais li ma la wax rek, délégué, yaa ko dégg.
Waaw, léegi kii baa ngi bëgg gudd, dañ ko tëjee rek.
Yàlla na Yàlla defal jàmm. Dinaa la dugal école nga gën a jàng formation.
Waaw, nañ waxtaan ci tuuti rek, briefing ci sëñ Bada, parce que mi ngi bëgg a yàgg.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla sàmm te génn ko fa mu nekk. Am yenn wax yoo xam ne bu la ko nit waxee da nga koy bàyyi xel. Heure bi daaw yaakaar naa laa ne ko woon sëñ Bada mooy ba muy def live di ma saaga ndey. Ma ne ko sëñ Bada, mu ne ma ne ko boo bàyyiwul lii ba déwén di nga ci dem kaso. Barke leeru Alxuraan. Ma ne ko soo bàyyiwul lii ba déwén, boo ko bàyyiwul ba at mi dellusi te bàyyiwoo ko ba doo ci demul kaso, ma xàcc yoon murit. Parce que dafa am loo xam ne ñun du sunu yar muy saaga ndey. Tey ma délégué boo ko déggoon mu saaga ndey ci vidéo rek dig ma xeeb. Moo dal Barthélemy Dias la non. Tey saaga boobu mu saaga dafa wàññi ci moom lu bëri, kilifteef gi mu doonoon wàññi na ci moom. Waaw, parce que Sénégal baaxoowuñu saaga ndey, rawatina koo xam ne yow yaa ngi ci réew mi yor sa TikTok, tey ngay toppandoo ñoo xam ne nekkuñu ci réew mi te duñ fi ñëw, ngay toog di saaga ndey ay nit yoo xam ne ay gor lañ. Loolu boo ko dee def mu jig la sax, yow mbër nga. Kon sëñ Bada bu génnee ci lii na jàngat àdduna te xam ne buñ ko fayetee 10,000 wala luñ ko mën di fay pour muy saaga nit, bu ko dara jaralati, bu ko xaalis jaralati.
Mais kaso tamit kenn du ko yéene sa
Waxuma la yéene de. Non, damay jàng, damay joxe exemple rek.
Pour bu génnee kan non tëkkuwuma ko de. Non, man la saaga, defal ma live, saaga sama ndey, def lu wax ju ñaaw. Comprendre nga? Ma porté ko plainte, yoon convoqué ko ba côté man leen dama ko woo fii pour lan mu bàyyi saaga, mais woowu ma ko fi pour ñu koy tëj kii que ce soit. Man du ma tëj kenn, du ma porté plainte kenn pour ñu lay tëj. Ma ne ko sëñ Bada, ma ne ko man sama frère nga, moom laa la jàppee bokk, ndax xam naa ne yaa mag, mais saaga yi ngay def ci internet boo ko bàyyiwul fii ba déwén di nga ci dem kaso. Waxuma la dama ko yéene de. Boo ko bàyyiwul fii ba déwén di nga ci dem kaso, parce que am na yow xamoo loola sa ndey boote. Imagine nit jóge fee di la saaga ndey, ah day salteel as gor, rawatina ngay wax wax yoo xamante ne nii que sax dara leeru la ci. Nit ku koy def da nga ko war a bàyyi. Man lépp lu may wax dafa may leer, su ma leerul du ma ko wax. Moo tax ragaluma ko may porter plainte ci ay diffamation, parce que damay dem wax li nga xam ne moo nekk. Parce que nag bu njëkk convocation diffamation yi fi daan am ci réew Macky Sall, joma Macky Sall mi nga xam ne ngay ñëw rek ñun la waaw nit nee na waxal nga ko lii te tuddoo turam wala nga wax ci loo xam ne ñu jàpp la yóbbu ci kaso bi, loolu amatu fi. Waaw, changé nañ loolu. Lii bala ñoo jàpp ni di ko tëj day leer naññi, ñu tëj la ci lu leer, bu leeru nag mënuñu la cee tëj. Comme Bougane bi ñu ko convoqué, procureur bi xool ne dossier bi du dossier dara, daf ko bàyyi mu ñibbi. Voilà, parce que loolu mooy jub jubal jubbanti. Tey imagineel bu nekkoon ne Macky Sall day ñëw ñu sërëx sërëxee Bougane rek jàpp yóbbu ci kaso bi. Comprendre nga? Voilà. Kon sëñ Bada yàlla na ko yàlla génne fa mu nekk. Bii mooy ñaareel bi yoonam. Bu génnatee bu mu saagaati ndey ci internet, bu mu waxati wax ju ñaaw jëmale ko ci nit ci internet ci lu ko wóorul. Loolu rek laa koy conseillé. Man moom yéenewu ma ko fa, ndax man wax dëgg yàlla ba ma ko yégee def naa sama kemtulaay kàttan dem cyber, waaye damaa def fekk ñu jàllale ko. Waaw, non, waaw, dégg naa ñu ni loolu la, mais dégg naa non, nga ni kan ku la wax Doro daa daw. Ah non, dama ni sëñ Bada dañ ko porte plainte muy Racky, mais man li ma dégg mooy dafa amaat yeneen dossiers yoo xam ne du Racky, parce que tamit yoon mën nañ la convoquer ay yooni yoon nga bañ a dem wuy ji, waaye dinañ la rëbb, dañ mën nañ la toog tekk fii un mois 2 mois bàyyi la ci biir, mais bis day ñëw rek nga am problème ñu wàccee la dossier yëpp. Yàlla nañ ci yàlla musal. Looloo ko indil jafe-jafe gi. Mais bu doon ay Racky yooyu la rek, Racky amul xol bu muy tëjee nit, ah amul, dina plainte nit woo la ñu def confrontation, nga jégalu ko mu jégalu ko, nga def vidéo Racky jégal ma jégal ma, jeex na. Mais leneen lam fa fekk looloo ko indil jafe-jafe gi. Non, yow yaa ni Doro dafa daw noonu. Ah, Doro kay sàqi na. Da dégg naa ñun daa daw, loolu ngeen wax yéen journaliste yi. Ah d'accord. Ah, mënoon naa toog rek, Doro nit ku baax la, mënoon naa toog rek, wax dëgg yàlla. Daa tukki, daa liggéey, dawul de. Nit la ko liggéey rek. Doro lu muy daw at fuy daw fan la li Doro du ministre du dara di way daw.
Mais sëñ Bara dafa nekk ci prison bi nga xamante ne nii am na jamono maa ngi dégg Boucher Ketchup sax si doon wax. Moom moo ko doon saaga di ko tey ñu bokk même prison bi ñu nekk.
Ay teraanga.
Muy Lat Diop. Man nan nga jàngatee loolu tey?
Non, boo ma laaj ay Lat Diop yi nga xam ne suñ xaalis bi la sàcc ba tax ñu tëj ko. Bokkut ak kaaw sëñ Bada. Nattu la sëñ Bada dafa def erreur ñu jàpp ko tëj ci kaso bi. Kii nag dafa sàcc suñ xaalis bi ñu jàpp yóbbu ci kaso bi. Bu loolu jël exemple ay Lat Diop yëpp ay sàcc lañ.
Le fait que sëñ Bada bi nga xam ne daf ko doon saaga wala daf ko doon wax yenn mots yoo xamante Kii di
Ah, da doon saaga kan? Non, du loolu, du loolu.
Mais Boucher moo ko def en personne, moo ko wax nee na moom moo yóbbu teraanga yi fekk ko fa.
Fekk fa.
Ci la naan àdduna dafa gudd tànk.
Loolu dara, loolu dara, loolu du exemple. Boucher loolu muy joxe exemple du exemple. Kii daa sàcc su alal suñuy milliards ñu jàpp yóbbu ci kaso ba. Kii influenceur bu wax lu dul wax saaga ñu jàpp, loolu bokkul. Bu jël exemple foofu naan ay àdduna du daraat yooyu, àdduna lu ne jàngal la. Lat Diop sàcc la suñu xaalis yóbbu nañ ko ci kaso bi, jeex na, amul problème. Ah, na génne milliards yi. Li nga wax xam naa ko bu baax, day wane ne àdduna du dara. Moo déglu ma, man kaay ma wax leen, nit laa, maa leen gën a mayu ma rek. Li mu wax xam naa ko bu baax, day wane ne àdduna dafa doy waar. Nit da nga ko daan saaga, tey ngeen bokk bërëb bu ngeen nekk. Xaar rek, xaar.
Daf ko indi teraanga, mais déglu ko kii. Wallaahi dana comprendre.
De def Boucher moo sëñ Bada moo daan saaga Boucher. Boucher dem di seeti Lat Diop fekk fa sëñ Bada. Léegi uwee la Lat Diop lu ca yoon Lat Diop?
Saaga, mais jël na ay teraanga jox ko ko.
Loolu ah jërul woon wax. Waaw, def nga ko, looy ciy wax?
Mais dana wane Sénégalais yi que ni dafa la bul bi day tudd.
Moom ba mu xamee ne àdduna daf gudd tànk, ba muy demee di def boskin ba ñu koy dóor la waroon xam ne àdduna daa gudd tànk.
Comprendre nga? Li war ne àdduna daa gudd tàng, mu ngi ni Yàlla defal na ko teraanga, mu ngi yor restaurant. Àddunaa ngi noonu. Waaye bu mu jël exemple ci Lat Diop mi nga xam ne suñu alal ji la sàcc, daan leen ko jox. Ah, nga jël sëñ Bada mi nga xam ne dafa tooñ ñu kii ko ngeen jël ay non, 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 non. Bokkul sax bu mu jël exemple ci loolu. Kaso ba am na ñoo xam ne tey jii foogoo leen fa te ña nga fa. Mu ngi noonu.
Am na solo. Waaw, nañ tàggatoo, loolu laa ko doon def sax. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci opportunité bi nga xam may nga ko Univers Info TV ak Dakar Plus.
Jugee naan ne ko buñ jógee naan sëñ Touba, sëñ Touba du ànd sàcc de.
Donc ñu ngi lay tàggu, ana lan ngay Délégué, ñu ngi lay tàggu baax.
Sëñ Touba xamul sàcc, du ànd sàcc. Sëñ Touba boo koy jox na nga ko jox lu lew. Waaw, sëñ Touba boo koy jox, jox ko bu lew, waaye jël suñu alal ji nga xam ne dégg nga maam ñaata milliards la set.
Délégué, est-ce que doo tàggu?
Lat Diop ñaata milliards la sàcc?
Waaw, yéen a fekkee sàcc.
Ah, ba pare nag di jaay goog. Man Lat Diop goog gi mu googoon nekk ci internet bi di saaga Ousmane Sonko, nekk sàcc bu mag la.
Ana lan ngay tàggatoo, délégué?
Santan ngërëm texe ñeel na leen. Yàlla na Ousmane Sonko defal ko jàmm, ñu am doole bi ñu war a am doole biir ensemble ci barkeb Serigne Saliou.
Jërëjëf.
Ah mbokk mi, jaaxle jeex na ci wàllum néew kàttan. Ak Royal King Honey da koy saafara daar daar. Bépp gàllankoor boo am ci néegum sëy, moo xam da ngaa foowe sa bopp wala sax mu dab la, stress tax lal bi doo ca yàgg, jëlal Royal King Honey mu roof la kàttan gu tar, da ngay yàgg muy gën a neex. Bu fekkeet mag moo waral nga amee impuissance, nee naa la jël ko rek daa di dellu ci say 18 ans. Dina la musal tim ci maladie cardiovasculaire. Nee naa la lépp ñoo ngi ko defaree ci lem ak gàncax, amul benn effet secondaire. Jokkool ak ñoom ci numéro yii: 78 922 00 00. Foo mën di nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, ñu wan la nan la ak naka la. Kon nag ñàkk koo jëfandikoo daal wóoru. Royal King Honey mooy buuru garab yi.